Jërë ngeen jëf ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne HD 221 TV. Ñu nemee ko ne nag mouvement bi ñuy dippee des Forces vives du Sénégal F21, ñoom ñooñu kat ñu lancé ko rek ni ki dimanche bi ñu weesu, yem ak 16 ci weeru avril. Fas yéene rek daal di amal seen manifestation bu njëkk ni ki ci mois de mai bi lañ ko fas yéene amal rek, ni ki 12 ci lañ ko fas yéene amal rek ab manifestation. Kii di coordonnateur ba ñu gën koo xam ci Mamadou Mbodj, moom moomu kat yëkkati na kàddoom rek daanaka rek di jëmale ci li nga xam te ni mooy wàllub manifestation yi. Nee na kat daanaka rek ñoom dañoo am droit daal di def li nga xamante ni mooy ay manifestation. Nee nag dinañ créer benn force boo xamante ni bugguñu ca benn yoon ay yàq-yàq, bugguñu ca ay mort di ca am, muy ñàkk seen bakkan, buggul benn yoon ay blessé di ca am ba mu mel ni bu 2012. Li ñu bëgg daal mooy def ko li nga xamante ni rek day calme, waaye tamit fexe rek ba li ñu bëgg ñu daal di koy am. Li xewoon foofa ca Côte d'Ivoire wala sax ca Guinée, daanaka rek ñoom soxlawuñu ko benn yoon. Ba tax na daal nee nañu dañoo am droit def ay manifestation, am nañu droit tamit tenir ay rassemblement. Ba tax na ña ngay woo ki nga xamante ni mooy président Macky Sall ak autorités yi nekk foofa ca diwaanu Sénégal ngir ñu autoriser leen rek ñu mën a amal seen ay marche nañu ko bëggee, muy wàllum doxub ñaxtu, ndax kat am nañ ca droit bu baax a baax. Ñu ngay demande tamit ab encadrement bu ñuy def seen marche yooyu, ñu encadre leen ba nga xamante ni dara du mën a déborder. Nee nañu nag dinañu teg ay cellules, ndax daal ci département yépp teg fa ay cellules ngir liggéey bi gën a mën a yomb. Waaye tamit benn mobilisation, muy dajaloo bu am solo boo xam ne dañ koy soxla ci département yi, rawatina ci diaspora bi, ngir rek ñu mën a atteindre seen ay objectifs, rawatina ci élection présidentielle yu 2024 yi. La ñu ca bëgg daal mooy lu leer naññ naññ, lu amul benn njuuj njaaj, muy élection bu ànd ak transparence. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fës. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba beneen, incha Allah.